Wal jidd su nee nag al jidd mooy diddul hazl, mooy sofaanu ay caaxaan. Wa ma huwa bil hazl, lii kat du ay caaxaan, Yàlla sun boroom a wax loolu. Kan al jidd mooy la nga xamante si ni mooy waaw fii jiddihi. Boo delloo nag ci wayam wi ñaareelu bayit ba fii jiddihi danga ko ca fekk, moom la lay firil. Ta'abbata charran, waykat daa woon dañ ko dàkkantale ta'abbata charran. Ta'abbata charran mooy bokk lu bon, ta'abbata mooy bokk charran lu bon. Moom moo doon wax ni ida al maru lam yaxtalu wa qad jadda jidduhu adaa wa qaasa amrahu wa huwa mudbiru. Nee na ida al maru, soo xamee ni waay lam yaxtal përefitoowul, mën naa jóge ci ixtalla yaxtil, wala mu jóge ci xatala gi firi aata, wala boobaa danga naan lam yaxtal joxul yitte, wa huwa mudbirun wane ginnaaw, wa qad jadda jidduhu ba mu waree def fulla. Nee na kooku adaa moo sànk de, moo sànk loola, wa qaasa moo jafeelit amrahu mbiram. Bu paree toog réccu dong lañ ci def. Te wala fax na bu yàgg ni réccu dana fekk jëf wees, xanaa la la cay jariñ nga jàng ca ba dootu la dal. Mudbir mooy ku wane ginnaaw, wala mudbiran. Aha, ba mu gisee yat wa moom Muusa teg ko muy wallax ndiku doon jaan, ah wala mudbiran wala mu yuaqib ya Muusa. Waaye foofu li mu bëgg a tekk jadda jidduhu, jadd muy fulla, def fulla ca ba mu jotee, loolu la te abata charran doon wax foofu. Nee na nag bu deful fulla moom bo loola su kiyee yaa ko sàggane, tey yaa jafeel say mbir. Day am opportunité ak chance yoo xam ni day war ci yow nga kii ko nag. Léegi mu ñëwaat di la tekkil al laib, maanaahu al abath mooy fo, wa huwa maqrunun billahu, moom ak li ñuy wax caaxaan luñ jegeel lan, mukarriraani fi namatin laa yufariqu ahaduhuma al axar, kenn ci ñoom du tàqalikook moroom ma, ñoom ñaar dañu xaw a nuroy piri faraj, xaw a jege ay firi min nafsil mutaalliqiina bi ca ña cay njañ sa ja ca commentaire ñëpp. Dañuy wax ni nag al acharru wal bataru wal marax, yooyu xeeti caaxaan yooyu yépp moom ba ca yées yooyoo yées. Waaye bu fekkee laacib li ñuy wax mooy fo rek, laacib buñ ko waxee mooy fokat. Yenn saa yi danañ ko tuddee assaabixu fil maai bi yadayhi, ki nga xamante si ni mooy feey ci am ndox ak ñaari loxoom. Ida marra bil maai fi kulli wajha, ak nu mën da duggee ca ndox ma di ca feey rek, laacib dañ koy tekkee assaabixu feeykat. Yenn saa yi fiñ tabbe wax jooju nag mooy fadaruhum yaxuudu wa yalaabu, baleen ñu xuus di fo rek. Waaw, ñu xuus ci lu amul caaxaan, loo xam ne amul benn njariñ loole, wa yalaabu di fo, ñooñu ci lan bàyyi ko ba ni laacib buñ ko waxee fokat, ñu ngi ci teg assaabixu mooy feeykat ci wàllum luqa. Waaye ñoom ci laaye jooju lañu sukkandiku. Yàlla it sun boroom ba tey wax na ni alladina hum fi gamratin, ñi nga xamante si ni ci lëggi lëggi cànkute saahuuna calan ne di xuus di fo rek, nekk ci càggante. Fal gamratu huna ma gamra min al ma, lu bari cim ndox. Al gamr xamun nga ni lu muy firi mooy lu bari. Saahi al laacib mooy algaafil, ku càggan amma yuraadu bi, ca lam la nga xamante si ni mooy ay bëgg-bëggam mu sàggan ca. Wa yalcabu wa yaxuudu wa yalcabu, yaxuuduuna fi ma shaa'u min al qawl, ñuy xuus ci lu loo xamante lu leen neex ci ay wax loo xam ni amul njariñ. Fa man dahaba ila xawdil maai katabahu biddaad, su fekkee nag xawdu dafa jëm ci wàllum xuus cim ndox dañ koy bindee ak dood. Wa man dahaba ila al xawdi fi lxadiisi katabahu biddaa, bu fekkee nag dafa jëm xuus ci waxi ay wax, addaa lañ koy bindee muy xawd. Moo tax cheikhul imam Abu Abdillah moom mi ñu xamee ci alxadrami Ca mi'sharaatam ba ma ngi ca doon wax ni zalaamun alayya mubah wala mubhajin wa xusnin alayya naqa hunalika yaxuudu alfata wa yaxuudu. Nee na ci guddi gu lëndam fi man mubhajin ko gu neex, lam ca nam mooy shahra rek, wa xusnin alayya naqa ak banqaas bu sell boo xam ne mën naa faa toog ngir di ngombalaan di def nuit blanche. Hunalika foofee yaxuudu ca lay xuuse alfata camsi wa yaxuudu ba pare nag di xuus ci ay waxtaan yu amul benn njariñ. Ca lay yaxuudu mooy xuus ci am ndox, waaye lim ci am foofu mooy xuus ci lu amul benn njariñ ak xuus. Wa yaxuudu tamit xuus ci ay waxit boo xam ne ay mbóosóor la rek. Bu ñëwee ci yaxtaal, yaxtaal moom indi na ko fi. Waaw, li muy tekki nag mooy yatiihu wa yajab, mooy ku gëlëm ba pare yéem boppam. Moom jàpp na ni waaw li mag ñi daa wax aaw mooy gis sa bopp, al ixtiyaal wal xuyala, ñoom ñaar li ñuy tekki mooy al ujbu wal kibr, mooy yéem sa bopp ak rëy. Muxtaal ci yeneen làkk yi dañ koy wax maxiilatun, mooy ku yéem boppam, ku rëy. Al kibr, al ujbu, al kibr. Moo taxoon Imru'ul Qays doon wax naan la amruka ma in darrani wasta ximyarin wa awqulaha illa al maxiilatu wa sukru. Nee na giñ naa ci sag dund ni ma in darrani dara loruma wasta ximyarin ca digg ximyar fa ma loroo, mooy digg ximyar. Kon fa ximyar la yam la loro, la ko fa lor. Nee na illa al maxiilatu, lu dutuk gis seen bopp, wa sukru aku naanum ñollu mandi. Waaw, yaani lim namm ci wax jooju moom Imru'ul Qaysi mooy ma darrani wa adaani illa atrafa ximyarin wa aznabaha min annaas. Nee na dara loru ko ludul fa biir ximyar. Taraf ñu ko waxee mooy wàll, wast gi taraf lay tekki. Wast bokkut ak wasata, buñ ko waxee mooy digg. Wasata buñ fekkee dañoo fataxa siin gi, bu fekkee nag dañoo sukkoon siin gi, li muy tekki mooy ca digg. Aznabaha mooy ña nga xam ni jamxu la ci zanab, mooy ña nga xam ne ñoo ca gën a suufe, ña gën a suufe ca biir ximyar lorun ko. Nee na duduti ñoom ñooña ñoo ko lor. Almaxiila loolu la ca nam, ñooña nga xam ne dañoo gis seen bopp, waaye ñoom lim leen tudde mooy ña nga xam ne ñoo ca gën a doye gi aznab. Wast bi sukuni siin mooy at tarafu min kulli shay, lépp rek wàlla ci wàlla, loolu la wast di tekki. Bu fekkee nag dañ koo fata wasata min kulli shay, loolu mooy ca digg mbir ma. Moo taxoon Antara doon wax ma raani illa xamulatu ahliha wasta diyaari tasufu xabal xim ximi. Nee na raani la nga xamante si ni moom afzaani mooma tiitloo illa xamulatu ahliha, lu dul la nga xamante si ni mooy gileem yu ëmb ya nga xamante si ni ñoo seen gileem yu ëmb ya. Xamula mooy al iblul xawaamil, mooy gileem yu ëmb. Xamulun nag mooy jamcu ba. Wa min al an'aami xamulatan wa farsha, am na ci bàyyi ma yu ëmb comme ne ko Yàlla waxe. Moo taxoon Imru'ul Xaysi naan xayil xumuuli bi jaanibil azdi is la yulaimu shakluha shakli. Nee na fa nga xamante ni xay day firi luy dund, waaye xay day firi tamit niñ ko xamee quartier fu gaa yi dëkk rek. Xayil xumuuli mooy seen dëkku ba la nga xam ni mooy bàyyi ma ya di giléem ya, bi jaanibil azdi ca wetu fa nga xam ni fa la ñu gàddaay. Lim ci namm mooy sori guñ ko sori. Lu tax mu sori leen? Is laa yulaa'imu shakluha shakli, ndax nag is laa yulaa'imu dëppoowut shakluha aw melam shakli lii ba ñuy nekk man ak moom. Nag ñu dellu ci waxu Antara jéemu doon wax ni Imruul Qays bokk jéemu doon wax, waxoon na ca ni xayil xumul bokk, waxoon na ci lu ñuy wax tasufu. Tasufu li muy tekki mooy ŋàmp lekk. Waaw, talussu lassan mooy di ŋàmp ak ŋàmp, ñoo ñëpp ñoo yem, waaye xeetiinu lekk la rek. Taraa raayan shadidan mooy di for for gu tar. Moo taxoon Ibnu Durayd: wannaasu li dahri ballan yalussuhum wa qallama yabqa min allassil xila. Ne nit ñi ak jamono dañoo mel ni aw bàyyi ma utee dara di ko ŋàmp rek. Wa qallama yabqa, néewaana nag luy des, ala lis ca ŋàmp ga, alxila am ñax. Alxila mooy dañuy xonte bàyyi ma. Alximxim dikkoon na ca wayu Imruul Qays ya. Ximxim li muy tekki mooy ak gàncax la, la koy lekk mooy bàyyi ma yi, taakuluhu dawaab. Xim-xim jamcu la, waaye xim ximatun mooy mufrad ma. Wa barraxa, boo delloo nag ci waxu ki tekki téere bii di Sadiduddin, qad barraxa bii waxoon na ko. Wa barraxa mooy balaga gaayatahu fi lmashaqa, mooy yegg na dayo ci ay coona. Waaw, danañ ko tekkee tamit li ñuy wax alxuznu, ay njàqare. Barraxat moo taxoon saari waykat ba doon wax ni: barraxat qalbi tabaarixal asa uwaahu min xarril hawa law xamada. Nena barraxa bi, barraxa qalbi, yegg na sama xol, yegg na ci tabaarixal asa, fa coona yi njàqare man yam. Al asa mooy alxuzn. Nee na uwaahu woona min xarril hawa, ci tàngaayu, ci metiitu la nga xamante si ni mooy cofeel, cofee ak tàngaayam ak metiitam. Woonaa ko law xamada, su giimoon tuuti sax ma noppalu. Waaw, kon moom noonu lay tekkee téereem bi. Foofu nag mooy ubbee gi ñaari bayit yooyu, waaye nga xame ci ni muy tekkee, ndax yenn saa yi mu indi ci di ci leeral benn benn bayit dong, mu indi ko ci leeral bayit boobu, ay baat dikkat ca mu leen di tekkiwaat ci biir wax ci. Loolu faaw nga bàyyi ko xel. Moo tax niñ koy wax jàngalee mooy la mu indi moom ci ay bayit, dañ koy firi moom ba mu leer ci yow, nga xam ne si ni leneen liy dikk ci wax ji, ndax leneen liy dikk mën na doon lu xaw a lënt ci yow ngir bari geeg kooku, waaye bu boobaa dana fekk moom la doon l'essentiel nga xam ko, leneen li loo ci for muy loo xam lu lay jariñ. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad.